Toute l'actualité en temps réel sur Sénégal Direct.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii ci jàkkay pël gi. Jàkkay pël gi, yaakaar naa fii la. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi nii nag en direct ak Sénégal Direct ak ki nga xam ne mooy Këndëng. Gars yi, Këndëng ñëpp ko xam. Waaju saf xorom, waajoo xam ne macha Allah tarkala, waajoo xam ne saa yu waxee da ngay ree, da ngay kexe kexe. Këndëng, siyaar naa la.
Delloo ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Këndëng, looy lekk ni?
Pomme.
Ah?
Pomme.
Ah?
Pomme laay lekk.
Ah, pomme ngay lekk. Ok. Këndëng, li mën ngaa lekk pomme bi?
Maa lekk lii di.
Yaa lekk lan? Këndëng, signal. Waaye yéen mii, Këndëng mii moom nan la def ba lekk pomme bi? Lii jaaxul leen ah?
Waaw, xam nga lépp nitu ay sunu borom. Yàlla mën na lu ne. Seydina Limaamu Laay. Bisam bi ëpp na lii.
Seydina Limaamu Laay bisam bi ëpp na Dëgg la.
Ëpp na lii. Ku amul bëñ lekk ay pomme. Mën na ne.
Ah.
Mën na ne.
Man kay lenn ma jaaxal, ni nga koy ŋeeñeeg ak ni nga koy lekk.
Non, du ma ko ŋeeñ, dama koy macc.
Macc.
Macc naa ba am ci lii yëpp. Alhamdulilah. Sant leen Yàlla, sant leen Yàlla.
Këndëng, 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 nga ne?
Sant leen Yàlla.
Ah, sant nañ Yàlla.
Waaw, ndaxte am naa ci lii. Macc naa ba am ci lii yëpp. Xam nga pomme, ndox mi ëpp vitamine.
Waaw, ndox mi ëpp vitamine.
Waaw, xam nga gars yi dañuy di xamp, man damay jël dimbu neen nga vitamine yi dugg ci man.
Vitamine di dugg ci yow.
Waaw.
Ah, mais Këndëng, dañ fay gisul benn vitamine ak ni nga toll nii kii yooyu noonu, ah voilà.
Non, temps yi moom dama wàññi woon entraînement yi moo taxoon.
Da nga doon entraîné?
Waaw, mais damay gërëm Moussa Diallo ah.
Waaw.
Ndaxte moom ma jëlee ba Ndar.
Ndar, waaw.
Invité ma fii ci appel bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ba ma ñëwee mbaxalal na ma.
Ma ah.
Mbaxal na.
Yow, appel bi, gars yi ay ginaar la ñuy lekk ak ay xar ak ay bëy nag.
Mooy li may wax bis bu nekk, Sénégal dañu war di bàyyi xel ay handicapé ñoo xam ne dañu handicapé psychologiquement ci gémmiñ, handicapé ci gémmiñ. Du ñëpp a am bëñ, mais am na ñu am bëñ te seen ay bëñ doxul.
Dëgg la.
Fonctionné wul.
Dëgg la.
Yenn genre yu demee yu mel ne appel.
Wax nga dëgg.
Màggal.
Wax nga dëgg.
Gàmmu.
Waaw.
Ziar ndax gars yi bu ñu defaree mis yi, defar ay pomme, ay xaw ma lan. Na ni suraale ñu amul bëñ, na ni mbaxal.
Mbaxal di mbaxal di ruy.
Dee leen di fonde, di laax, dee leen laax, dee leen mbaxal ay mbaxal yu tooy xepp yu saf sap nga xam ne da ngay teg rek mu jàll. Waaw, ñu bàyyi ñam yu agressif yi, ñam yu soxor yi, ñam yoo xam ne da nga koy lekk soxor di tàng, yoo xam ne da ngay xamp xëcc.
Yan ñam ñoo agressif? Yan ñam?
Pomme.
Pomme daa agressif.
Daa agressif.
Waaw, mais yaa ngi lekk pomme.
Sa takkusaan ba léegi man ak moom.
Ban heure nga jël pomme bi nga ne?
Ba ma añee pare lan ma ko joxoon.
Ba léegi mënul jeex.
Ba léegi ah am nañ ci lii, sant leen Yàlla, am nañ ci lii, sant leen Yàlla.
Kën nag looy tàggoo?
Waaw, di wax gars yi, di leen remercier ñëpp, di leen remercier yéen ñii. Site bi, gars yi di leen bëggee yéen ñëpp, di am mbégte ak contentement. Wax dëgg Yàlla, appel bi moom ren neex na trop, yëg naa sama bopp, sant naa sama bopp. Gaa ma oto bi ba muy gaañ, sant naa sama bopp. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah daal, di ñaanal sëñ bi ki fi nekk, Yàlla bàyyi ko fi mu dund ba ci kanam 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 kanam. Waaw, ndaxte appel bi moom macha Allah neex na daal.
Amiin.
Neex na.
Kon gars yi, gis ngeen ko nii lay demee saa su ne ak Sénégal Direct. Dañuy dem fekki ndaanaan ni fa ñu nekk, ñu daal di waxtaan ak ñoom, ñu daal ñuy may, ñu daal di béggee.
Nag nan bàyyi di xam pom, dee leen macc pom.
Waaw nekk gars yi, bàyyi leen di xamp pom, dee leen màcc pom. E gars yi, ñu dog ko fii dem ba beneen yoon. Ah waaw, gis nga Sénégal Direct la, e fii rek la mën a xewee. Ah, kii kan la? Waa mais copain, bég naa ci yow. Waa mais eh.
Sénégal Direct ak metroactu.com.
Toute l'actualité en temps réel sur Sénégal Direct.